Yokk Alxuraanul Karim, daara yi, waaye wàllu dund askan wi ak mbay mi ca diwaanu Saloum. Googeeg mbëbët yéene bi nekkoon 13 milliards dem ca bindoon na ko plan boobee ci loxoy boppam ba jébbal ko Ligue des imams et oulémas Sénégal. Observateur ne maire Kaolack sax, Serigne Mboup, jotoon na caa barkeeloo 6 million ci projet boobee yaatu lool ñeel nin ko waxee diwaan ga, mbay mi, dund askan wi, waaye daara yi. Ci Observateur ba tey, kenn ci àndandoom imam Alioune Badara Ndao di ci xamle ne daanaka 6 weere ngi ñu seetlu ne yaram wa dafa sutante. Mu ne ci xutbay korité gi sax ñoom seetlu gi mooy jafe-jafe la ko yeggalee, waaye ba mu toogee 15 fan nag ñëwul juma la ñu xam ne jàmbaar tëdd na, donte ku ko masaa seete rek mu ne la tawat gu tuut la guy wees. Keneen ku ñu nëbbalu turam nekk ndooroon ak imam Alioune Badara Ndao ci kaso bi, di chauffeur ab taxi, ci seede yim ci def mooy ba ñu leen ne dañ leen di indil seen ab néeg, imam Alioune Badara Ndao ci njëlbeen tiitaange lañ ci amoon, ndax bu njëkk mu ne muy dégg wala gis kenn ku ñu tuumaal wàllu terrorisme, waaye ba ñu defandoor ak moom diir la ñu xam ne kii nitu Yàlla la. Ba tey ak Observateur, kenn ci doomi imam Alioune Badara Ndao, Moustapha, di ci leeral ne ci jàngoro ji amul kenn ci njaboot gi ku d'accordoon ci ñu rawale ko réewum France. Gërëm na ñëpp, sant ñëpp, rawat na ñi taxawoon ngir amal ab cagnotte di koppar ngir a gunge. Waaye lañu bëgg rek ñoom njaboot gi di ko laaj mooy ñu sàmmal ko moom imam El Hadj Alioune Badara Ndao, sàmmal ko ndoonu li mu gënoon bëgg muy Alxuraanul Karim ak sunna. Source aane ku daan sàmm ak aar dëgg l'islam dem na. Ay du yem ci boppu borom. Coowal soxna si doon mucc Kédougou ci jaare fa faatu. Les Échos ne 6 fan yi nu def garde à vue waa kër docteur tax nañu tëj bloc opératoire di bërëb ba ñuy opéré. 6 soxna yu doon mucc ñu rawale leen Tambacounda, 3 fan wasin ca yoon wa, ñaari liir ya ñëwaale wunu bakkan, kenn ka ñu yóbbu réanimation. Taxul SAMES taxaw 3 fan gréew la ñu dogal. Coow wala njuumte yi faral di am nag ci paje mi ak kër docteur ak na muy teere ji lu bari ci wàllu yoon. Enquête ne paaka ñaari boor la de, mun na saafara waaye mun na gaañ. Amadou Xomini Camara, xam-xam ci wàllu yoon, ci yéenekaay bi di ci leeral rek ne docteur bi moom amul obligation de résultat, maanaam wareefam du am résultat léegi, waaye moom wareef la fa obligation bi ne mooy ci taxawu geeg jumtukaay. Rapport ordre des médecins nag bi ñuy def du luy tënk yoon. Mu ne yéenekaay bi di enquête ne am na nag ñuy jibalab xalaatu tribunal spécial, tribunal bu nu jagleel koot waa kër docteur ni munu amee ci militaire yi. Bés bi Le Jour moom dem ba Kédougou, jàpp ne soxna yi foofee ñu révolté mer fippu, ñaaw lu ñu ne anam yañ leen di dalale ca l'hôpital yi. Soxna yi, kenn ci ñoom jëwriñ ji nu dénk wàllu jënd ak njaay, Assome Aminata Diatta, Direct News moom di xamal ne donte mu ngi artu yooni yoon commerçant yi, ba tey daa mel ya yëf yu amul saafara, faju ca dara ndax njëg yi taxawagul. Yénn kaay bi ne dem nañ fi ba dund sax kilo soble bi nu fi baye 400, kilo ñebbe dem ba 320. Le Soleil mel ni ku gis moom ak wàññite yu xeeñ ñeel njëg yi, ndax ndajeem Conseil national de la consommation démb ci Ndakaaru ñu ne ministère bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay ak PME xam ne nañu ne yëf yi ak dal dina ci am ba sax ci wàññite ñeel njëg yi. Syndicat yi ñoom di ko ñaan rek ngal la ministère bi ñu yokk contrôle gi ci marché yi. Wàllu suuf, Libération mel ni ku yéemu ci sertem ak suuf sanu ko baaxee ci école économie appliquée. Yéene kaay bi ne luyaa sëb 430 000 francs CFA weer wu ne ci 8600 mètre carré ci diggu xolu Mermoz ci Ndakaaru. SAES nag taxaw nañ jotu ñoom fas yéene amal xeex bi, donte seen jëwriñ ji nu dénk wàllu njàng mu kawe mi, Cheikh Oumar Anne, ci Vox Populi mu ngi ci leeral ne daray daara ja duñ ko feles lëf, benn promotion immobilière du fa am. Wàllu politique ak ndaje waatug njabootu libéral gi ci Vox Populi, Serigne Mbacké Ndiaye moom ancien porte-parole maître Abdoulaye Wade, gis-gisam mooy plate boo gis dafa laaj xorom. Ca fii nu toll njaboot gi ñëpp ñibbisi wala daanaka ñëpp ba mu des Abdoulaye Wade, Karim Wade. Te mooy mel ni ku naan ko du yomb nag, ndax lu ñu diggee woon ne pacte ci Masalikul Jinaan 4 at ginnaaw si France daal di xideen ca bokkoon na ci juboo googee ñibbisi waatu Karim Wade. Yéen kaay bi njort nag ak taxawaayu mbootaay gi di Yeewi Wallu mu jur sorianto diggante maître Abdoulaye Wade ak président Sall. Ca bu boobaa Karim Wade ku maywul dina yàgg dowa.
Ndayan Lagos International, NC Assurance, TDST.